Ba ma amee vers 16 ans, 17 lam sama papa maye mariage forcé. Mariage forcé nag, boo ko déggee mooy ñu may lu koo bëggul. Sama papa daf ma may ku ma bëggul. Ci ba may am 16 ans, je me rappelle, maa ngi jàng école. Dafa am jenn waay joo xam ne mooy samay papay doom, da doon ñëw ci kër gi, commerçant la. Donc bu mu doon ñëw si kër gi tout le temps, su ñëwee Dakar day ñëw suñu kër. Sama papa këram dafa nekkoon kër gu mag, mu amoon alal nag lool ci jamono yooyu, ba tax na mbokkam yëpp bu ñuy ñëw foofu la ñuy dal. Donc waa ji ne ko: "Dama bëgg takk sa doom diw." Mu ne ko: "Loolu de soo ko bëggee amul benn problème." Ñu waxante ñoom ñaar ba jubo, ñu woo sama yaay wax ko ko. Ñu woowee sama yaay wax ko ko, man ma woo dem jàngi wàcc, duma ko fàtte mukk. Bi ma ñëwee, sama papa woo sama yaay, woo ma ak sama tanta, ñu woo ma wax ma ko. Maa leen: "Man de bugguma." Ñu ne sa papa nen dalay maye. Ma ne: "Man de bugguma, xale laa, damay jàng, te man sax yéen ki ngeen ma bëgg a may xaw ma ko." Ñu ne ma xam nga ko, ñu daal ma koy wax. Ma leen: "Waaw, gis naa ko mu ñëw ci kër gi, mais xaw ma ko, man bugguma, damay jàng." Bi ma ne bugguma, sama tante dem wax sama papa: "Diw de nee na buggul." Te ku ne xam ne ne làqkat dañ koy teel a maye, parce que jamono jooju soo gisaan sa doom am 17 ans sax, am 18 ans, amul jëkkër sax, yow dangay am lu la métti. Soo teelee sa mayee sa doom dangay fier. Biñ ko waxee sama papa nag, sama papa ñëw ne ma: "Bu soobee Yàlla dinaa la maye, nga bëgg ou pas, laajuma la, man maay sa kilifa, man maay décider li ngay def ak lu nga dul def. Dangay génne école, dam lay may diw." Ma ne bugguma, may jooy Ndoye Bane. Jooy naa ko weeru Yàlla, weeru Yàlla maa ngi koy jooy. Ba li tax ma dugg ci sëy bi te bugguma, waaye dugg naa ci ndax sama yaay, parce que sama yaay, ku ne xam ne man duma bëgg sama yaay, xam nañ nu ma mel ci sama yaay, ci samay waajur sax ñoom ñaar ñëpp, mais sama yaay da ci raw. Sama yaay ne ma: "Doom, bul tas sama sëy, bul tas sama sëy, ñaan naa la ko, bul tas sama sëy. Fu mu ne nii boo demul sëy ji, dañuy wax ne sa yaay ji moo tax doomam ji nanguwul lu ne dinaa ko dégg sama néegu sëy, bul yàq sama sëy." Sama yaay wax ak man ba jooy. Guddi googu yëpp nelawuma. Mu am 2 jours, ma ne sama yaay: "Amul problème, dinaa dem sëy ngir yow, waaye man kii bugguma ko, bugguma ko, wallahi lazim bugguma ko." Waaw, mu ne ma: "Waaw, góorgóorlu rek, loo gis dina jeex. Yow xale nga, xamoo ay affaire bëggeel ak yooyu." Nga bàyyi noonu, ñu may ma waaj. Ma juddoo Dakar, màggee Dakar, xaw ma lu dul Dakar, mosuma passé Bargny. Waa ji jël ma yóbbu ma Casamance. Waa ji, xam nga nit soo ko bëggul, wallaay mënoo def lu sedd xolam. Balaa ma doon sëy ak moom sax daf may dóor pour ma mën a sëy ak moom, dóor bu dee métit daj naa ko fa 7 ans de mariage ba ma ëmb sama doom ji tey, ki ma naan leen dafa am feebar bi, ki ñu yóbbu ci jaram bi. Bi ma ko ëmbee, ma dem hôpital, duma ko fàtte mukk, wallaay duma ko fàtte. Sage-femme bi ne ma: "Danga ëmb." Ndoye Bane, dama jooy jour boobu ba sage-femme bi laaj ma: "Xanaa dañ la ëmbal?" Ma ne ko: "Ëmbaluñ ma, sama jëkkër moo ma ëmbal." Mu ne ma: "Kon lu tax ngay jooy?" Ma ne ko: "Dama bëggul sëy bi."
Mariage forcé la dund.
Sage-femme bi
Fa la commencé.
Sage-femme bi ni ko
Muy jooy, mu ne ko loolu jooy, mu ne parce que dama ëmb.
Dama ëmb. Xam nga ëmb rek jarul jooy.
Bëgguma sëy.
Ah, moom kay mbégte la sax kay, au contraire.
Waaw, la tax muy jooy nag.
Waaw.
Kañ ko may la bëggul.
Waaw, loolu wax na ko.
Déglu.
Te tey Yàllaa ngi ni may ma si doom. Sage-femme boobu, kooku keroog dafa ma defal conseiller ma, mun ma: "Mais doom ji defu la dara, soo ko bëggee dindi tamit mën naa am da nga siy dee, te Yàlla boobaa da lay pini, te loolu baaxul, bul ko dindi." Dégg nga, xam nga rek affaire xale. Ma bàyyi mu sedd, maak ëmb bi, maak ëmb bi, maak ëmb bi ba ma am doom. Kër gi, li ma doon dund si kër gi, dóor ak naqaru xol. Dama daan toog si ay garab, maa ngi du jooy. Dama daan jooy ba kenn du xam lu may ndurul. Heure bu ma dóoree, dafa amoon benn xale bu góor boo xam ne ndeysaan dafa dëkkoon foofu, ñoo bokkoon si nekk si dëkk bi. Mos na ma woo ba ma ñëw këram, mu ne ma: "Sa jëkkër bu la boo xoolee teeg moom, dangay dem jënd guro, nga tànk potu ndox, nga dem fekk mu toog, nga tuubal ko ndax sa doom am barke." Xam nga âge boobu ku koy sëy, luñ la wax rek danga koy def. Ndoye Bane, Mais dama jéem a bëgg bëgg, jéem a bëgg waa ji ba sonn, mënumaa fexe ba bëgg ko. Dañu naan soo bëggulee nit rek ak Yàlla li muy dogal. Ndoye Bane, ma ëmbaat muy sama deuxième doom bi. Ku waa ji xuloo guddi, xuloo bëccëg, aw ma fa bànneex, aw ma fa lu sedd sama xol. Commerçant la, yorul woon sax nag xaalis noonu. Tem ñu defe ne xëy na li mu yoroon xaalis moo tax sama papa maye ma. Déedéet, boobu sama papa dafa am alal. Waa ji xewul dara, sama papa def lépp, lépp sama papa ko def. Sama papa bëggul woon doomam sonn te xamul woon li may dund foofu, ndax temps boobu maa ngi fàttaliku téléphone fixe yi moo amoon. Te lépp lu ma waxaan sama papa dafa naan ma du dëgg, dangaa bëggul sëy. Ma bàyyi noonu, ma ne Yàlla na ma Yàlla atte. Ma am sama deuxième doom bi. Bi ma amee sama deuxième doom bi, ma ne non, là il est temps pour ma jógal sama bopp ñibbi Dakar. Fekk am na benn chauffeur bu daan ñëw foofu, mu ngi yore oto yi minicar yi di daw Dakar Casamance. Ma toog ak mini waa ji di ko waxtaan ak moom, parce que xam nga dëkk àll ndeysaan, chauffeur bu ñuy ñëwee dañuy dugg ci ay kër yoo xam dañuy xamante ba nga xam ne des fois fa la ñuy nekk une semaine pour charger seen oto pour mu demaat Dakar. Temps boobu ma waxanteeg chauffeur bi, expliqué ko yépp sama problème. Mu ne man de bëgg naa la yóbbu Dakar, waaye bu ma ci feeñ. Ma ne ko yow wax ma rek nan laay def, ma jaay ba am paas. Mu ne ma dangay def nii def nii. Ma xëy benn bis fajar, mu jox ma jour bu muy dem Dakar. Mu ne ma dangay xëy fajar nga ñëw ci garage bi, man dinaa la jël 6 heures du matin. Ndoye Bane, li ma nekk ci kër gi yépp bu guddee maak sama wujju ñoo fa nekk. Bu ma waree ay timis fekk tëj naa buntu bi pour bañ a sekka moom. Man ne leen c'est fini, duma fi nekk di njaboot. Ñaari doom yi ma am nattu Yàlla la, Yàlla ma ko may, dama koy téye. Noonu laa def, xëy benn suba rek, bi ma chauffeur bi joxee jour rek, ma xëy rek dem 5 heures du matin, fekk na ma taxaw ci garage bi maak sama ñaari doom yi. Ma ne Dakar maa ngoog. Ma egsee ba toog, damaa ñëw rek, sama papa ne ma lu la indi rek, ma tekki sama yére bi rek, jëndi sama yére bi. Daf ma duuran sama yaram yëpp dagg, ma wan ko sama papa. Sama papa ne ma lii lan la? Ma ne ko diw, lii lay dund, wax naa la ko ba sonn, nanguloo maa dégg, nga ne damaa bëgg sëy, damaa bëggul sëy moo tax tey nag mu ngi nii. Mu ne ma waaw, toogal, sëy bi moom du maa la maye woon, sëy bi dama koy tas. Mu woote fa téléphone, sama papa woo ko ne ko damaa bëgg nga ñëw fekk si ma fii sama biir kër. Bi mu ñëwee nag ñu toog ñu waxtaan ba sama papa nag daan ne ma dangay delluwaat. Ma ne ko du ma dellu. Ma ne leen su ma naree dellu boobu, sama papa ngi toog, sama rakku papa, sama magu papa, mbokk yi, imaam bi sax woo woon na ko mu ñëw toog. Ma ne leen su fekkee ne sama papa yow yaa ma jur, sama yaay bi moo ma jur, su ma naree dugg ci oto di delluwaat fa ma doon sëy, Yàlla bu ma yegg, Yàlla na accidenté.
Dégg nga loolu?
Baan lii mujj naa compliqué de.
Sëy na jaratul lii de.
Mariage forcé la. Sa doom a ngi jàng noo ko xale mu ndaw, nga jékki-jékki ab commerçant buy ñëw di añ see reer si biir kër, nga jël ko may ko ko. Mun la bugguma. Sa yaay nee na sarax ma ngir Yàlla dugg ci bu tas sama sëy.
Nga dugg ca bam ca ñaari doom.
Mu dugg ca bu yóbbu ko mu sëyi, ñu koy dóor ak di ko toroxal ba mu rëcc. Chauffeur camion yi ñoo ko indi. Xam naa ni ñoom bàyyi ndoy la wala mooy sama ñoom njugub ak sama benn xarit buy bañ njugub la quoi. Soo ko waxee njugub nag ba yoon nga bañ a dem pire.
Baan doo ñëw ci femme.
Dégg nga? Genre chauffeur camion yi ñoo ko indi sarax, jàppale ko, indaale ko.
Am na ñu naan mariage boo bëggul noo cee xoole bay ëmb.
Waaw.
Mais loolu bari na.
Tor moom koy.
Da ngay gis góor boo xamante ne ji ki muy sëyal bëgg ko, te pourtant doom ju ñu ngénte, ñi ñëwoon ca ngéntale bu ñuy ñibbi ca yoonu lañ leen di la ñuy yëgaatee na femme ba ëmbaat na.
Waaw. Waaw.
Loolu moom loolu mbiri Yàlla la, mais da nga fi gis sax ku ñuy violé mu am mu jóge ci ëmb. Xam nga viol moom kenn bëgg ko.
Effectivement. Waaw.
Donc loolu moom bu ci kenn àtte kenn.
Say wa yow sa yaay sori na, sa papa sori na la, yaa ngi moom rek ci biir néeg bi doo ëmb.
Ñu yeggale. Ñu yeggale.
Déglu.
Am sama tante ne ko lii nag day sëy jaru ko, ba sa doom di waat nii, lii sëy jaru ko. Am papa ne ko sëy bi laa bëgg mu tas. Waa ji daal di may fase, daal di dem. Ba mu demee, xam nga dëkk àll yi dañoo sopp xarafal. Moo ma téléphone ne ma xale yi dañuy ñëw xarafal. Mu ne ma dinaa leen jël si. Ma ne ko waaw. Ba mu jëlee xale yi nag daal di yóbbu, daal di may woo téléphone ne ma xale yi dootuñu ñibbisi. Comme xam naa ne sama wujju moom amul problème, bëgg na samay doom, du ma xëccoo xale yi. Ba li ko fa dal nii dal ko fa, comme ni ma ko nettale woon si xalaas bi rek, bàyyi naa lépp si loxo Yàlla. Noonu noonu ba ma dégg ko, ma ko déggee ma wax ak moom, mu ñëw Dakar indi foon marchandise di jaay, ma toog wax ak moom. Mu ne ma duma dem jalang. Mu ne dama laa wax na nga dellu si sa sëy, nanguwuloo. Ndoye Bane, am na benn baat bu ma wax, baat boobu moo ma topp ba suñ joon Yàlla tey. Mu ne ma fekk sëyootoo ak man doo dégg doom ci àdduna, ku la munti takk doo am ak moom doom. Mu ngi si dëgg, Maa ngi ci fen te li may wax su ma deewee sama bàmmeel kenn duma ci fekk ku dul Yàlla sunu borom. Ba tax na lépp lu may wax dama ko dund xam ko. Ma ne ko soo dee Yàlla taweli xeer waaye dootuma dellu sa kër. Noonu moom mu daal di ñibbi. Mu ñibbee nag mu daal di feebar. Bi mu feebaree mu daal di gaañu. Mu njëkk a gaañu sax moom borom jalang bi, même xaritam bi sax papay xale yi mu njëkk a gaañu. Man ma dellu fa jël samay doom, dem naa sax ba sa jalang ba expliquer ko problème bi. Temps boobu mu laaj ma lu bari, yoruma ko. Laaj na ma sàngara, laaj ma nag, laaj ma lu nekk, yoruma ko. Ma ne bàyyi naa lépp sa loxo Yàlla, ndem gëm Yàlla, gëm naa Yàlla. Loxo def loxo mën na ko dindi. Ma jël samay doom daal di ñibbisi. Boobu seen mbokku papa yaa ngi Mali, ñu ñëw Dakar, seen benn rakku papa bi ñëw Dakar di jaale si. Jour boobu laa ko mës a gis, mësuma gis ay mbokku papaam. Mu ñëwee mu ne daf ma bëgg a jël comme jabar ndax ma yore xale yi, ndax seen papa gaañu nañu. Ma ne ko dee mu ma ko gënal, ndax mënuma bañ sa papa ba pare yow di la nangu. Na ma ko tontoo noonu, na ma ko waxee noonu, mu ne man dama réew. Mu ne moom day yóbbu xale yi. Sam papa ne ko da nga yóbbu xale yi, soo ko yóbboo moom dina la topp, ndax moom dafa bëgg doom, te dëgg la nag ma bëgg doom. Ma ne ko duma ko def. Mu jël xale yi yóbbu Ndoy Baan. Xale yi nekk nañ fa 4 atu Yàlla, xaw ma samay doom fu ñu nekk, xaw ma fu ma leen di woowee. Waa ji nangu maa jox numéro téléphone dara. Ma koy dund di ko dund ba Yàlla boole maag maam jëkkër, maamay jëkkër. Ma expliqué ko sama situation, mooy ki ma indi fii tey. Bi ma ko expliqué sama situation, mu ne ma dinaa la jàppale ba nga gisaat say doom. Ñuy dem ba am benn chauffeuru camion boo xam ne da daan dem Mali Dakar. Gis nga lu ñu naan soo wéeroo ci Yàlla tout le temps, Yàlla rek ngay gis sa kanam. Chauffeur boobu ndekete fa mu doon dal ca dëkk Mali kaay, ndekete mu ngi doon gisante xale bi. Ba mu ko gisee néeg naa xale bi da ko daan wax naan ko man sama yaay diw diw la tudd, mu ngi dëkk fi ñu naan diw, soo demee foofu soo laajtee rek di nga ko gis. Bu mu ñëwee Dakar nag mu ñëw ba suñu koñ, ba mu ñëwee suñu koñ mu laajte ba ñu indi ko suñu kër, mu ñëw fekk fa sama yaay. Man de dama gis benn xale Mali, diw la tudd, nee na yaayam diw la tudd rek. Sama yaay yuuxu ne ko waaw sama sët la, ñu waxtaane et tout. Su mu ne chauffeur bi mu ne su ma demee dinaa fexe ba xale bi ngeen waxante téléphone. Te xale yi lu ñu nekk foofu yépp Ndoy Baan jànguñu école. Sama doom danaan xëy suba dem yóbbu ay nag ci àll bi ak ay xar ba timis muy ñibbisi. Su ñëwee di root ay bërigo ay ndaal, bu ñu lekkee ba pare tibbal ko nee mu lekk. Chauffeur bi ma ko nettali de ne su ma sañoon nag mu ñëw jël si ay doomam. Ñu fexe ba papa yi rakku xale, rakku papaam bi mën a wax ak ñun téléphone. Ba ma ko ne ba sam papa dama ko fàtte mukk, sam papa ne ko kii de bis bu deewee di nga gàddu bàkkaar ndax mu ngi feebar ba sonn. Dañoo def politique boobu pour xale yi mën a ñëw, bàyyi leen ñu ñëw seet seen yaay, après ñu dellu, buñ fa amee weer rek ñu dellu. Mu ne waa amul problème, ñu négocier daal ba mu bàyyi xale yi ñu ñëw. Jour bi sama doom yi egsee pompier ba xale yi wàcc, gis nga bi ma yuuxoo ñi fa toogoon ñëpp dañ ma xool ne ma lan la lan la, may leen ñi samay doom lañu. Dul benn saak boo xam ne ku ci nekk ñaari yére mu ne ci biir saak bi. Soo gisee xale yi rek dootoo bëggati dara sa at. Bëgguma sax des fois di fàttaliku loolu tellement que di ma dund moo metti. Sama jëkkër ji tey jàppale ma ci samay doom, utal ma appartement, ma dëkk ak samay doom, ma dëkk ak samay doom ba mu defar sama kayit indi ma, defar samay kayitu doom indi leen.
Dégg nga loolu.
Góor da koo toroxal, góor teral ko.
Dafa.
Góor da koo toroxal, góor teral ko.
Waaw, léegi ba mu ko yóbboo.
Bi mu ko yóbboo ba xale bi continué nag di def li mu doon def fii nii. Bon, waaj na dem na ba génnee doom ji, mais terewul ndaw si ci ay waxam yaa ngi dégg mu ne li mu def metti na, mais kóllëre moo ma fas ak moom, ndax ba muy metti gisuma kenn, moom laa gis, mooy jëkkëram bi muy wax ni tey.
Ki génnee doom yi.
Mais nag baan am na ñaar yu sew ci nekk. Dañoo yóbbu doom ji jalan, mais te moom mi dañ ko yóbbu jalan. Parce que jëkkëram bi mu taxool nee na ko dootoo dégg doom sa àdduna.
15 ans de mariage.
Non, loolu man xam nga man paas.
Njaay.
Sénégalais ñun dañoo ragal ku ñu tëkku. Mais jàppal ñaar.
Waaw.
Bu la ni tëkkoo nga tiit. Gëmoo Yàlla. Ki liy tëkku gëmul Yàlla. Moom bu mënoon. Dëgg dëgg dëgg. Du dee.
Waaw.
Li dund gi neex a neex dee na bàyyi ko. Kon bu loolu na ko dindi ci xelam.
Mais la mu def am na.
Yàllaay dogal. Non, déedéet, dafa tombe rek, tombe waral ay gaaf.
Njaay, xale bi janaa nañ ko.
Waaw, xale bi jala, waaw.
Yaay ji jalaan.
Kon kay benn la rek.
Mais bu mu ko gëm.
15 ans. 15 ans.
Bu mu ko gëm. Beneen bi stop mooy.
Waaw.
Jàmbaar a doon wax de.
Ndaw si.
Man faa naa ko trop.
Mais
Xaw ma ko de.